Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala ji leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Sëñ Mbàkke, démb ba njëkkati jataay bi, maa ngi woon ci tomb bu am solo, mooy importance su éducation. Ma ne woon tey bu mu ñëwee, ginnaaw bi may résumé yi weesu, damay ñëw ci tomb bu am solo, mooy butu tarbiya, but bu éducation. Su ma doon résumé, dama naan jéemoon naa wax tarbiya ca jamono yu yàgg ya. Waaw, ñoom Aflaatoon, ñoom nga xam ne 427 ba 347 la fi nekkoon, lu jiitu juddu bi yonent Yàlla Isa. Ñëwoon naa tam ci tarbiya bu bees bii nga xam ne ci la ñu nekk jamonoy tey. Waaw, pour xam tarbiya lan la. Ñëwoon naa ci jéem a xamle importance su tarbiya ci wàllu équilibre bi am ci pénc mi, ci wàllu tëralinu xeet, ci wàllu suqali koom-koom, ci wàllu suqali pénc mi, ci wàllu suqali wala tabax réew mi, ci wàllu démocratie, ci wàllu bennoo ak joxante loxo. Ma bëgg a ñëw tey, ni ma ko waxoon démb, ci ahdaafu tarbiya. Waaw, ahdaaf, hëdëf la ñuy wax. Buñ ko bëggee def pluriel, ñu ne ahdaaf. Bu dee ci tubaab, but lay wax. Peut-être su bëggee def ko pluriel, mu yokk ca s. Je pense que nun la muy but. Waaw, ni nga xamee ne wolof du daan wax ku wékku njoowaan danga fas yéene joowu. Kon tarbiya dafa am jubluwaay, jubluwaay boo xam ne bii temps yi da koy changer, waaye pénc yi it dañ koy wuutale. Waaye lu mu changer changer, lu mu ko wuutale wuutale, dafay am foo xam ne fii ñoom ñépp ñoo fay daje. Waaw, nga xam ne ñoom ñépp ñooy daje ci loolu. Kon Mauritanie ak Sénégal mën nañoo wuute jubluwaay ci tarbiya, waaye am na ci yoo xam ne nag lu ñu wuute wuute ñoo koy bokkle. Waaw, Afrique du Sud ak Sénégal ci bokk yam. Dama bëgg lim tuuti ci tomb yooyu ñuy note, xam naa ñëwoon koo jël ñu benn bennal ko, ndax dañoo toll ci gone yi dem ci école, dañoo toll ci éducation nationale def rôlam, dañoo toll ci éducateurs yi taxawee seen taxaw, formateurs yi noonu, ndax ñu am ay sénégalais yu bokkut ak yi ñu am. Waaw, tabarkalla, mas naa dégg ñoom yaanaa maar. Waaw, ndeysaan, yàlla na yàlla sàmm leen, ñoom yaanaa maar. Waaw, ñuy wax ci tomb bu mel noonu, dañoo jaaxle woon nag, ndeysaan, yaanaa maar. Waaw, loolu li ci jiitu ci wàllu bitu yar mooy préparer al muwatin as-salih. Mooy lan? Mooy tëgg gone goo xam ne Bi màggee citoyen la bu baax, maanaam sénégalais la bu Sénégal mën a jariñoo ci Sénégal yi, sénégaleem gi. Te tarbiya boobu nag mooy bi gën a am solo ci tombi ahdaafu tarbiya bu ci ëpp solo. Bu dee démb moo ci ëppoon solo, bu dee tey moo ci ëpp solo. Mooy lan? Defar nit koo xam ne kii ab sénégalais bu nangu sénégalisem la, su fekkee noonu la. Waaw, bu nangu sénégalitéem la, bu fekkee noonu la, bu dee góor, bu dee jigéen. Almuwaatin, gaa yi jàngale, ñoom Fallou Dieng ñiy jàngale citoyenneté, xam nañu ne bu ñu ko nekkoon ñun ñëpp, bu ñu ko nekkoon ñun ñëpp, nga xam ne ki ci mbedd mi nim fonke këram lay fonke mbedd mi, nim fonke mbedd mi lay fonke dëkk bi, nim fonke dëkk bi lay fonkem réewam. Loolu mooy almuwaatin. Loolu mooy almuwaatin. Ñi nga xam ne ñooy yar ci réew yi danañ ko ci def. Japon boo fa demee dañ ko réussir, macha allah. Chinois yi noonu, ci ñi ko gën a réussir ci àdduna ci la ñu bokk. Waaw, Turquie gii ñi ngi koy incarné. Waaw, kon éducation nationale la tàmbalee ca ministère ba baa ngay àgg ca inspecteur ba ak directeur ba ak ñépp, dañuy bokk jubluwaay ci gone giñ leen yët mu toll ci 6 at jàpp 7. Bu gone ga tollee ni mëru xujja, kan la war a doon? Bu dee jigéen bu tollee ni nogay, kan la war a doon? Waaw, loolu tarbiya daf ci am solo lool. Ma ne bu dee démb moo ci ëpp solo, bu dee tey moo ci ëpp solo. Bu ko defee tarbiya gi day daal di jël xale boobu bil wusuli ila tawazun, maanaam xale bi ñu jële ko foofu dem ak moom ba fu ñu wax tawazun, équilibre. Muy gone goo xam ne gi tey màgg na, bi mu màggee mu màggaale tarbiya bi école def ci moom. Waaw, école, tarbiya bi école def ci moom. Su ko defee ay xalaatam yar nañ ko bi muy laata agsi, ay sentiment yar nañ ko bi muy laata agsi, ay yëg-yëgam yar nañ ko bi muy laata agsi, aw yaramam physiquement yar nañ ko ba muy laata agsi, ay jikkoom yar nañ ko bi muy laata agsi. Kooku lañ tudde mu ne mooy nekk muwaatinan saalihan muttafiqan maa nafsihi wa maa al mujtama. Kooku la kiy tarbiya war a def, nga xam ne du weddi boppam, du nekk contradiction mook boppam. Waaw. Ay mbokk yi, tarbiya ahdaafam yi, hëdëf bu njëkk baa ngi noonu, mooy mooñ nit koo xam ne muwaatin saalix lay doon. Waaw, léeg-léeg nag tarbiya gi dañ koy màcc rek ci wàllu tubaab, waaye bu ci daara ji bokkoon ba joxe xalaatam yii, ça ira. Malheureusement mag ñi fi nekkoon te doon def tarbiya, te doon ko doon def ci daara, xoolal mag ñooñu nga xool ñi ñu génne ba noppi, bu ñu orienté waat nit fenn nga xool ñëmu génne. Donc tarbiya boobu daraa ngi fi. Waaw, bu nu complexe nun waa réew mi pour seet dara ji nekk foofu. Waaw, tabaarkalla, am na solo de. Neel benn i'daadul muwaatin as-saalih. Bu ñaareel ba ci wàllu tarbiya, ñu tarbiya nit ki ba mu nekk ku dégg àdduna, bu dee ci beneen terme bi Ku dégg diine, ndax li ñuy tuddee diine, lañ ca wax ne mooy lislaam, ak lañ ca wax ne mooy chrétianisme, ak lañ ca wax ne mooy yahud yi, xaw ma ni ñu ko wax ci tubaab, yooyu yëpp bu ci nekk daf daan xëntewoo nit ki am benn force bu mag bu ko féetee kaw, mu déggal force boobee. Loolu moo tudd diine. Force boobu nag di ko forcer, di ko defloo ba mu nangu def-def ya, mu di ko forcer di ko bàyyiloo ba mu nangoo bàyyi tere ya. Loolu mooy baatu diine. Tubaab bi nag religion la koy tuddee. Waaw, dafa yàq baat bi. Tubaab dafa yàq baat bi, dëxëñ ci ay ndëxëñteefam yum bëgg caa dugal. Ndax religion ak relation dafa am lu ne ci seen ñeex mi xeeñ buñ leen di togg, loo xam ne loolu la ci tubaab bi jublu. Luy loolu mooy religion ci moom benn relation la buy am sa digganteeg ay yëf. Boo jóge ci yëf ya, relation bi dafay coupé, boo dellusiwaatee mu ñëwaat. Loolu la tubaab bi di jublu ci baat bee bu ko waxee ci biir, moo tax daa yàq baat bi. Ak diin tekkiwut loolu foofu. Waaw, te ngeen baal mooy yéen ñi nga xam ne yéen ay académiciens yi nga xam ne tabarkàlla baat bu jóg xam ngeen lu muy tekki. Waaw, yéen a ko jàngi woon nag. Waaw, ala kulli xaal, su boobaa haysu tawajjaha ci tarbiya maa tatawur azamani. Gis nga loolu, bu tarbiya jógee day ànd ak gone gi di ko jàngal njàngum diine, mu toll ci fi mu toll moom en tant que njàngum gone, waaye di yaraale ruuxam ci fi mu toll en tant que ruuxu gone. Waaw, loolu pédagogue yi xam nañ ci lu bare bare bari. Gone kenn du ko gàll fi diiney baayam toll, danga koy gàll fi diiney gone toll, dox nag wuti diiney baayam. Gàll ko fi diiney gone toll, dox wuti diiney yaayam. Ñu bëgg ba gone gi déparé ci diiney gone ba agsee ci diiney baayam, fekk fa baay ju am diine. Bu ñaree gone ci fi diiney gone toll ba agsee ci diiney yaayam, fekk fa diiney yaay. Malheureusement nag mbokk yi, léeg-léeg gone yar ko yarub diine, diiney gone, mu agsi ci diine yaayam, fekk yaayam yoru dara, mu am problème bu toll ni ñay. Waaw, mu am problème bu toll ni ñay. Sunu mbokk mëlee ndeysaan président Lamine Diack, waaw, yàlla na yàlla teggi ko loxo bañ ko teg, teggil ko loxo bañ ko teg. Waaw, dafa mas a wax ci Sud FM seen rajo mii, Ndey Faatu ko invité woon, Ndey Faatu si, ba mu ñëwee ci tarbiya, lu tax ngeen mën a football, mën a basket ba noppi yaru nii ngeen yaroo? Mu ne ko booba école beeg mbedd mi ak kër gi dañoo bokkoon lu ñuy bañ, bokk lu ñu bëgg. Waaw, nun ñëpp nu noté ko. Waaw, président Lamine Diack moo ko waxoon ndeysaan. Waaw, tabarkàlla. Su ko defee ci jubluwaayu yar mooy fexe ba ndaw li màgg ci diine, màgg ci ruux gu ñu yar, yar mu gone. Waaw, te yëg ne yi doomu aadamay soxla yaru ci diine du tee nga soxla ko, yi doomu aadama di soxla yaru ci àdduna du tee nga soxla ko. Ñu xam lu ci nekk bu ko soxlaa nan la ñuy fexee ba mu am ci nim ko war a amee. Loolu lu am solo la ci tarbiya. Muy ñaar. Ñetteel ba, taalimul fardi wa tadribihi ala kayfiyati al amali wa kasbi rizqi. Ndeysaan, yéen enseignants yi, Yéen professeurs yi, yéen parents yi, yéen ministères yi, yéen gouvernement bi, les politiciens et les marabouts. Maa ngi ci jubluwaayu tarbiya, maa ngi ci jubluwaayu éducation. Lim naa ñaar, ma ñëw ci ñetteel bi. Ñetteel bi mooy dañuy yar nit ki, yar ko, defal ko formation. Formation nan la ñuy liggéeyee, formation nan la ñuy wute wërsëg, nan la ñuy faggoo wërsëg. Loolu daa war a am ci yar. Waaye yar boo xam ne li lay jàngal lépp mooy nu ñuy làkke tubaab, loolu du tax a dem. Jàngal nit ki nu ñuy làkke tubaab ba mën a làkk tubaab. Léegi làkk tubaab ba suur añ munta nekk, làkk tubaab ba suur ndékki wala làkk tubaab ba suur reer munta nekk. Boo fi taxawoon di tari di tari làkk tubaab, waaw, ñëw ci le pantalon de Vieux Sidi, boo ko doon wax 35 yoon du tax sa biir bi nga suur ndékki. Nit ki biñ koy jàngal dañ koy jàngalaale kayfiyatul amal, koy jàngalaale liggéey ndax mu am métier. Gis nga, nit du am métier mukk di soomee, ma wax la ko tey. Métier mukk, ku amul métier ka yaayam problème. Waaw, léeg-léeg nga dëkk ne sëriñ bi, man de damaa bëggoon ku ma wutal liggéey. Nga ne ko luy sa métier? Mu ne lu ma am baax na. Coono dugg na. Kuy wut liggéey du wax lu ma am baax na, déedéet. Luy sa liggéey? Nga ne man technicien la ci nangam, technicien mbay la, wala man baykat la, wala technicien la ci yar jur, wala technicien la ci yari ganaar. Ku mel noonu bu ñëwee nga ne ko abaa baax na, kon léegi 6 millions mi ngi nii, demal nga liggéey. Bu at mi jeexee nga ñëw indi 6 millions yi teg ko fii, ñu xool li ci tegee, ñu diviser ko par 3, nga jël deux ya, borom 6 millions yi jël benn ba, mu dem liggéey parce que am na métier. Waaye lu ma am baax na moom, boobu baaxut, boobu baaxut de. Waaw, mbokk yi, jubluwaayu éducation mooy jàngal nit ki ak defal ko formation ci liggéey, waaye jàngal ko faggu wërsëg, jàngal ko faggu wërsëg. Gis nga, jàngum faggu wërsëg moo juróon yalwaan. Yalwaan mi nga xam ne foo ko tudde ci pénc mi ñu ne mukk, ba di ko gàkkal, di ca gàkkalaale daara. Daara lam jubluwoon ci yalwaan daana ko am, mooy dindi ak rëy. La ci ëppoon mooy dindi ak rëy. Nga ne ci daara ñu la doomi diw bi muy ñëw ñëpp yëg ne papa ministre la. Bu ñëwee tuut lay am ci daara ji rek daal di commencer xam loolu. Waaw, ñi indi seeni doom ci daara jële Ali Imran xam nañ ci dara. Waaw, xam nañ ci dara. Waaw, tabarkàlla, lu am solo la. Su ko defee loolu mooy tax nit ki mën a dund, ndax dañ koo jàngal nu ñuy faggoo lu ñuy dunde, bu dee ca mbay ma, bu dee ca napp ga, bu dee ca yaru jur ga, lu ma di doon rek jàngal nañ ko nu muy def ba am. Ndeysaan, boo demee ci menuisier yi, da gis gone goo xam ne gii dafa ñëw ci barab bi, atelier bi, ñu koy jàngal, li muy njëkk a man mooy condamné. Malheureusement bi ma nee daaj condamné, du condamné, day daaj condamné yi jaay leen, moom lam ca amee du ko condamné.
Waaw, te loolu lu am solo la, di ko waroon jàngal bi mu jàngee ba mën a daaj condamné, ñu jàngal ko ku am nu muy dence. Su amee ab téeméeram, jël ci 20 wala 40 def ca condamné ba. Waaw, mën ngaa daaj condamné, waaye jàngal nu ñuy denc cib condamné. Waaw, ci ministre yi laa koy gis ndeysaan. Waaw, bu dee ci tëgg yi ñoom tam da nga gis xale bi mën a tëgg ab condamné. Waaw, tàmbaleel jàng denc. Gis nga képp kuy jàng métier te man ca dara, la nga cay amee bul def ne loo am danga ko war a lekk tey tey tey. Déedéet, nan jàng dund xorondoom. Loo am kopp koppal ca dara denc ko. Waaw, denc ko de. Boo daan jàng ci école sax ba toll ci jàng économie familiale, ñoom Xadi Ndooy ndeysaan, ñoom Xadi Ndooy, yàlla na Yàlla yokk ko wér. Waaw, ñoom Xadi Ndooy. Waaw, ngeen baal ma ma ubbi benn xaw. Xadi Ndooy moom laa leen waxoon ne dafa dégg may tafsir, ma ne Yàlla nee na saxaaba yaak ña waroon yonent ba, bàyyi leen nuyoo sëriñ beeg loxoy neen rek. Mu daan ne ah ndeysaan, daan ni borom këram sëñ Ba, man de tey dama dégg ci tafsir bi daal lu ma intéressé lool. Mu ne ko lan? Mu ne dégg naa kenn du nuyoo sëriñ loxoy neen. Mu ne ko de, mu ne waaw, mu ne ko waaw dëgg la de. Mu ne Alioune Sall sama sëriñ. Mu ne waaw. Léegi bi ma yëgee loolu, su ma banquee rek jaar ca kër ga, kenn mësu ko gis rek. Sama yaay moo nettali ko mu ree ba cëdd ca lal ba ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm. Ni ma loolu ne su koy defee quoi. En tout cas su ma banquee rek boobu damay jàngal ku ñuy wax Caani si ci Liberté 4, booru jumaay boo jàkk ya Hadj Abdoul Aziz. Bu ma banquee rek jaar fa, mu nuyoo rek, mu jox ma 10 000, ma ñibbi. Mu ne ma gëj naa laa gis. Mu ne ko banque gi moo tane. Lu nu Yàlla yërëm. Waaye lu am solo la. Waaye ñoom xajandooy ñooñu ci bloc scientifique bi nekk jëppal ñoo fay jàngale écofemme. Bu ñuy jàngale écofemme ba toll ci fàgguloo dundee, dañuy toog, dañuy indi dar leçon yu tudd yaxantu. Yaxantu mooy jigéen ji jëkkëram di jox bët bu set 5000 dépense, bët bu set 5000 dépense. Moom 5000 boobu war na cee togg añ, togg ci reer, togg ci ndékki, denc ci dara. Loolu lañ koy jàngal. Dara jooju muy denc, bu amee lu leen bett ci guddi ci wér-gi-yaram, ca la ñuy sàkk. Bu amee tukki bu leen bett, ca la ñuy dem. Bu ñu amee gan gu leen bett, ca la ñuy dem. Maanaam njàngale mu am solo lañu daan jàngale foofu ci wàllu économie familiale ci bloc scientifique ak bloc yi mel ni moom ak école yi nga xam noonu la ñu mel. Njàng moomu nag damaa xamul dafay nekkatul wala mi ngi fi ba léegi, ndax léeg-léeg gis koo xam ne kii dépense bi ñu koy jox chaque jour par 5000, 5000 ba lépp lay jaay bay lépp lum ca dolli ca loola. Kooku du denc dara, kooku du denc dara. Waaw, te it boo tiimee lim togg ma nga des ñuy wetti, boo tiimee lim togg ma nga des ñuy wetti, toggaale na lu kenn bëggut, jënd na kaani ribes ko ca, jënd na yooyu safal cin yi ba mu ëpp ba far ñëpp nekk ay maladie di dox ci mbedd mi. Yooyu mbokk yi ci tarbiya lañ koy jëlee, éducation wala économie familiale, écofemme. Mbokk yi, ñeenti bind nga noonu ci tarbiya, ñeenti bind, ñeenti bind noonu ci tarbiya. Dañuy teg suñu baaram fii, déglu waxtaanu vendredi. Waaw, ilallahi ibadallah. Déglu waxtaanu samedi, rihlatun ila daaril axira. Déglu waxtaanu dimanche, min kunuusi sunna. Daa del siwaat nag fii ñu tegoon suñu baaram ci jubluwaayu tarbiya, ndax weer wi incha allah moom lañ ko bëgg a jagleel. Lu jub ci wax ji sunu borom la, lu ci jubut du moo man miiha. Yàlla Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar ci waa firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu sponsor mii. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara.
In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.